Xale.
Ba pare chaque 2 mois dafa war a am record médical balaa muy jàngi. Record médical mooy ñu xool rendez-vous médical am yeeg, xool liñ ko pikiire, xool chat yim jël, mooy chat yi, mooy kii nu mu tudd, ñàkk yeeg yooyu yëpp di ko xool, parce que dañ ko war di teg ci. Bu fekkee xale fii dafa judd, balaa muy am un an, chaque un mois dafa war di dem ñu xool ko. Bu fekkee daa am un an
Yow yow fii muusi sax boo leen yóbbul ñu xool la, da nga am problème. Waxuma la ak ñoom. Muus ak xaj. Xaj bu toogee si kër gi, nga tëj ko si kër gi, nga def ko liggéey, xaj bi nekk si kër gi, wow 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 wow, dëkkandoo yi day woo police. Fii dafa am police des xaj, police des mala dafa am fii de.
Dafa am fii de.
Barke yonent bi.
Barke yonent bi.
Laajal ñi nekk France, police des mala Fekk bokkut ak eaux et forêt de.
France, police des mala.
Mais Kali.
Waaw.
Waaw.
France, ban liggéey moo fa gën a dox bu dee amoo kayit? Ban liggéey yow nga ñëw nii rek kalaan, ñëw rek na juux ci dëkk bi, lan ngay def? Nan ngay def léegi yow pour gindiku? Maanaam nga ñëw, amoo kayit, amoo dara, xamoo fa kenn, nan nga mën a def pour suqali sa bopp? Da ngay jaay, da ngay wër ci mbedd yi di jaay, wala da ngay dem ci place yi di jaay, wala da ngay dem ci restaurant yi liggéey, wala nan ngay def yow boo nee cëpp ci dëkk bi rek, amoo kayit, amoo dara, xamoo fa kenn, nan ngay def?
Fii.
Waaw, fii.
Boo amul këyit.
Boo amul këyit.
Ah, dina métti si yow.
Dina métti si yow.
Surtout ba nekkee gan.
Surtout ba nekkee gan.
Parce que mooy li ma la doon wax.
Parce que mooy li ma la Pour nga jaay.
Pour nga jaay. Fii dañuy jaay ci ay mbedd. Xam nga Sénégal moom, foo bëgg a jaay mën nga lal sa gerteeg sa tàndarmaak, aywa lii ma jaay. Fii amul loolu de. Du fëgg këru jàmbur yi naan aywa mbasin ma jaay wala daal ma jaay, yooyu amul fii. Yooyu amul fii. Fii xaaral ma dugg WhatsApp ñëw, daa mel ni écho bi pour mu. Yéen a ngi may dégg? Ah, yéen a ngi may dégg? Ok, bu dee nag may dégg. Fii boo fi ñëwee amoo kayit, day métti si yow. Wax dëgg fa Yàlla, fii boo fi ñëwee amoo kayit, day métti si yow, parce que fii amul comme nga jënd ay dàll Sandaga di dem ci koñ yi di jaay, naan xaaral ma dem Pikine di jaay. Yooyu amul fii. Fii amul nga jékki-jékki gis ay maçon di liggéey naan salaamaaleykum, du ngeen ma jël maneebar. Amul fii. Fii amul gis ay menuisier di liggéey nga ne salaamaaleykum, soxlawu leen menuisier. Yooyu amul fii. Fii soxlawuñu nga ñëw taxaw naan jardinier salaamaaleykum, soxlawu leen ku leen daggal seen fleur yi. Yooyu amul fii. Yooyu amul fii. Fii amul jënd ay tiset taxaw ci mbedd bi naan tiset ma jaay. Yooyu amul fii. Moo tax fii boo fi amul kayit, wax dëgg fa Yàlla, dana métti si yow de. Néew ma la nag doo am loo suturloo, mais dina métti si yow, di nga dàqante, parce que la plupart jaay yu yenn nit ñi di jaay yi mooy yu ko sénégalais di gisee rek. Tour Eiffel ngay dem jënd ay mbaxane wala ay ceinture, xam nga, taxaw di jaay yenn touristes yi. Te police chaque jour day def descente foofu. Chaque jour police day def foofu descente, muy suba muy guddi. Dañuy yore seeni oto, dañuy yore seeni vélo, dañuy yore seeni moto di la dàq ji. Donc fii boo fi amul këyit, la plupart mën nga am comme ay restaurant sénégalais, nga am link ak ñoom, ñu jël la nga leen di raxasal ay ndab, ñu lay fay. Wala comme salon de coiffure yenn sénégalais, ñu jël la foofu ngay létt, ñu lay fay. Te loolu si nëbbatu la, parce que police mën na jékki-jékki rek def descente ci restaurant bi wala ci salon bi. Te bu defee descente ci salon bi, tombé amoo këyit, borom salon boobu la jël, day dugg si guuta. Alal gudul jeex lay fay, alal gudul jeex ngay fay. Waaw, donc mu ngi noonu. Waaw, côté boobu moom la moom. Boo ñëwee fi amoo këyit moom, Yàlla sunu borom moo lay suturaal rek. Moo tax souvent yenn waajur yi war nañ di sóoraale seen doom yi nekk fii. Xam nañ ne doo dégg nit ki ñëw na Paris rek wala dem na Italie wala Espagne rek, allo nijaay, iPhone laa bëggoon. Nijaay googoo la gën a soxla iPhone fop. Am na ñoo xamante ni ñëw nañu France, bu dem bu doon tey duñ teg seen tànk France.
Parce que da ngay gis nit ku nekkoon marché HLM di jaay ay dàll wala ay yére, bu xëyee chaque jour di jaay 50 000 wala 60 000, jaay marchandise am yëpp 3 millions, 4 millions, daal di koy jënd visa, ñëw fii, toog fii di fanaan ci mbedd yi, wala di toog naan xanaa du France bii lañ ma doon wax, naan xanaa du France gii lañ ma doon wax. Te pourtant Sénégal yaa ngi fa yoroon quincaillerie di jaay, wala yaa ngi fa yoroon taxi di dawal di am dépense, wala yaa ngi nekkoon marché HLM di góorgóorlu. Waaw, donc nag mais fii moom mooy loolu. Waaw, ñu bëri ñëw nañu fii, rëccu nañ ko. Ñu bëri bu dem bu doon tey du ñu ñëw Paris, parce que Paris démb ak Paris tey dafa ute. Bu se boo bëggee dégg-dëgg, gis nga Paris gii di nga dox ba yowmal xiyaam pour nga daje seeg tubaab léegi dafa raar. Léegi ñan ngay dajal? Ay naar, ay chinois, ay congolais, ay ivoirien, ay sénégalais. Tubaab original yi toxu nañu Paris, ñu ngi ci àll bi, ñu ngi ci campagne yi, nekk foofu ak seen xaj ak seeni ay kanaara. Déggoo ma de, tubaab yu bari yu nekkoon Paris ñu ngi ci digg àll ba, nekk foofu ak seen xaj, nekk foofu ak seen kanaara, di gis jant bi. Paris fii new ma la amul tubaab de, mais tubaab ndey ak baay parisien français benn benn nga fi gis, ñëpp daw nañ. Léegi Paris ñan ñoo ko occupé? Africain yi. Africain yi ñoo moom Paris. Koo fi gis mu weex nga ko ne bonjour, mu ne la bonjour, nga yaakaar ne tubaab la, doomu naar la. Fekk naar bi marocain la, yaay ji suédoise, muy métis. Nga yaakaar ne yow doom française la, dëgg la, mais du française d'origine. Français d'origine yëpp daw nañu. Mooy ñi nga xam ne seen papa ak seen yaay ñoo cosaan dëkk bi, ñoo moom dëkk bi. Amul ku si nekk Paris, ñëpp daw nañ. Ñëpp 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 daw nañ. Congolais yi ngay gis, ivoiriens yi, ghanéens yi, sénégalais yi, maliens yi, marocains yi, algériens yi, tunisiens yi, ñooñu ngay gis fii. Waaw, daw nanu de. Waaw, bu dee am na loo leen looy laaj, sa micro ngay ubbi. Daw nanu de. Fii de moom léegi dëgër këk la def, wow koŋ. Ku la ne Paris bi neex na, waxu la dëgg de, wow na koŋ.
Mais Kali, dégg naa li nga wax. Loolu moom mooy souffrance moom. Loolu moom mooy souffrance. Léegi Kali, di nga digal nit jamono ji ak li nga ma fi wax yépp ci këyit ak lii li nga fay dajak yépp. Léegi boo nekkee Sénégal yor 3 millions nii, ma yor 3 millions Sénégal, ma bëgg a ñëw France, loo may digal?
Xam nga boo nekkee Sénégal nga yor 3 millions, bu dee liggéeykat nga, ni nga def ba am 3 millions yooyu, boo si góorgóorluwaatee, boo si góorgóorluwaatee rek am 10 millions. Tey jii am na ñu nekk fii France yoruñu 50 000, waxuma la ak 3 millions, te pourtant def nañu plus de 3 millions ñëw fii. Am na sénégalais yooyu dajal fii si Paris, dañu ne copain yoroo foofu tabac. Am na sénégalais nekk fii ci Paris, bu ngoon jotee si suufu pont yi la ñuy dem xëcc seen sajaada nelaw ba suba teel jóg. Am na sénégalais nekk Paris, pour ñu lekk faaw benn Momadou woolee ne leen fii kaa ñu dem restaurant ma paye la. Te pourtant kooku Sénégal pourtant da doon am dara. Boo nekkee Sénégal nga am 3 millions, xëyoo xëyoo rek am 3 millions. Da ngaa takkale am 50 000, 100 000, 200 000. Waaw, ku takkale am 50 000, 100 000, 200 000, 300 000, 400 000, 500 000 ba egg 3 millions, waaw yow doo gën a góorgóorlu rek am 10 millions, 20 millions? Am na ñoo xamante ni ñëwuñu France, tabax nañu immeuble Sénégal. C'est vrai, ay France ak yooyu du moromu ay Sénégal, parce que li nga nekk foo ñëwoon fii nga am sa xaalis de liggéey, li nga mën a denc munoo ko denc Sénégal, parce que la plupart boo nekkee Sénégal yàq dafa gaaw, parce que tout le temps yaa ngi bëgg di sañse, tout le temps yaa ngi bëgg dem soirée, tout le temps yaa ngi bëgg dem xew. Tandis que fii boo fi nekkee yooyu doo ko tal, yooyu doo ko tal. Fii amoo jot dem ay xew, amoo jot dem soirée. Loolu moo tax nga sa xaalis nga koy mën di denc ci compte. Mais Sénégal mun nga yor léegi 1 million sa poche, nga jékki-jékki ñu ne la soirée am na fii, nga jël taxi dem jënd ji ay yére, jënd ji ay sañse. Gannaaw suba nga jékki-jékki waat ñu ne la tànn beer am na fii, nga jënd ji yére, defi sañse. Gannaaw suba waat ñu ne am na fii ay cant wala conférence, nga jënd ji yére, sañse ji waat. Loolu moo tax Sénégal doo fu mën denc xaalis. Mais boo nekkee fii ci àll bi, fii taloo conférence, taloo tànn beer, taloo soirée, taloo dara. Chaque jour yaa ngi tal Xëy suba teel dem liggéey, ngoon nga ñëw nga wàcc nga tëdd. Par weer ba weer nga jékki-jékki ñu ne la soirée am na fenn, bu la ko jaralee nga dem rey sa bopp fay 50 euros wala 60 euros. Mais dam la bëgg wax dëgg, am na ñu nekk Sénégal tabax nañu seeni kër, mosuñu teg seen tànk France, mosuñu teg seen tànk Amérique. Am na koo xamante ni mu ngi dawal taxi, si taxi boobu la amee ñaari taxi, si taxi boobu la amee ñett taxi. Am na koo xamante ni jënd na ay saret, si saret boobu la amee ay pousse-pousse, si pousse-pousse yooyu la amee ay kanting mburu, si kanting mburu yooyu la dajalee ba tabax këram. Am na ñoo xam ne am nañu quincaillerie, si quincaillerie yooyu la ñu góorgóorlu ba tabax seeni kër. Am na ñoo xam ne ñu ngi fa yor magasin téléphone di jaay, si téléphone yooyu la ñu takkee soxna, si téléphone yooyu la ñuy demee ay Dubaï ak ay Chine di ñëw, si téléphone yooyu la ñu góorgóorloo ba tabax étage. Am na ñu fa nekk di jaay greffage, si greffage yooyu la ñu tabaxee kër, si la ñu takkee jabar, si la ñu voyagé dem Dubaï wala Turquie ñëwaat toog, lijjantiwuñu ko nekk France. Donc France ak yooyu tur bi rek a fi nekk, muy France muy Amérique, tur bi rek a fi nekk. France tey dafa jeex, Amérique tey dafa jeex. Boo gisee ñu naan France mooy jamono ju njëkk ja, boobu tubaab bi déggul olof. Mën nga ñëw daje fekk tubaab bu am alal lool, nga nax ko, jël benn ceinture rek Sénégal buy jar 100 dërëm, nga ñëw fii jaay ko tubaab bi ay millions. Parce que boobu tubaab bi yeewut, parce que boo ko nee ceinture bi day yaakaar ne ceinture boobu la Emmanuel Macron di takk, tandis que bu faux bi la. Mais léegi tubaab bi xam nañu faux, xam nañu vrai. Parce que da ngay gis Sénégal léegi tubaab day dem ba Sénégal jënd fa tama. Xam nga bu njëkk da ngay jël tama, jëlee Sénégal tama andi ko fii, tubaab bi musul gis tama, nga ne rang dang dang dang, mu jaaxle mu jommi, nga jaay ko ko alal bu cher sa bamba maase. Mais léegi tubaab bi mooy dem ba Gorée, dem fële ca marché Kermel jënd fa tama, buy ñëw fii ci France andi sëri ci ay tama ak ay jara. Tubaab bi bu njëkk da ngay andi fii ay jara def si petaaw, mu ne waaw lii nu mu mën a nekkee ay petaaw dafa rafet quoi, affaire de art la. Tubaab dafa bëggoon loolu, affaire de art. Gars yi bëri doon jaay art bu njëkk, alal gu bëri lañ doon am, dañ doon dem Sénégal andi ay art wala def GP andi art. Mais GP yi léegi kenn andetul art, parce que tubaab bi seen bopp ñoo demal seen bopp Sénégal, ñooy jënd art, ñoo jox seen bàjjan, seen tante, seen umpaañ, seen i goro, may leen ko gratuitement. Tandis que art yi Sénégal du fa dara, ay 1000 francs la fay jar rek, ay 100 rek, ay 750. Tandis que buñ ko andi woon fii mën nañ ko jaay ay 500 000, ay 800 000 ak ay 1 million. Loolu moo tax tubaab bi tey dafa yeewu. Da ngay dugg si bus nga dégg tubaab buy làq olof. Tubaab buy làq olof foo koy naxee? Tubaab buy làq olof mënoo ko nax. Tandis que bu njëkk nag da ngay nax tubaab bi, da ngay jékki-jékki yore benn jaaro, fekk jaaro plaqué la bu ñu sóob genre or, nga jëlee ko Sénégal ñëw gis tubaab bi ne ko kaay ma jaay la or, fekk plaqué la bu ñu sóob ci or, tëgg yi dañ ko doon def, nga ñëw jaay ko ko lu seer. Mais tubaab bi léegi seen bopp xàmme nañ or, xàmme nañu findi fer, xàmme nañu plaqué. Noonu la fa demee. Nit ñi léegi tubaab bi aduna dafa dox, tubaab kenn mënatu ko nax. Bu njëkk da ngay gis góoru sénégalais ñëw fii am jëkkëru tubaab bu am alal, mais léegi tubaab booy dugg si moom day ne kii est-ce que du alal moo koy andi si man, même bu yoree alal du la jox, day takk sa biir. Ba mu sëyeeg yow, ba mu gis ne yow ku ko bëgg nga, ku koy fóon nga, ku koy raay nga, ku koy wax wax ju neex, ba ngeen doxal 3 at 4 at, mu doog a xam ne kii nag mbëggeel la. Mois tubaab bi ñëw sénégalais tabax kër gi def ko étage, jékki-jékki dimbali waa kër gi yépp andi leen fii. Mais léegi dafa changé, léegi dafa changé. Tubaab sax léegi boo ñëwee fii di ko tax nga nekk nit ku ñuul, daf leen ne ah kii kayit la soxla si man, day bañ mariage boobu. Maa la wax loolu de. Tubaab bi bu njëkk dañ yàqamte woon si nit ñi ñuul yi, mais léegi nit ñi yenn tubaab yi ñooy dugg sax si internet bi naan juste pour les papiers, juste pour les papiers, parce que ñu bëri tey dañ takk tubaab, buñ ci amee kayit rek après dañuy war tubaab ba. Mooy tubaab yi nga doon gis xale yu góor yi di ñëw di sax ay màggatu tubaab am 80 ans, am 80 ans, am 70 ans. Léegi nag tubaab bi dañoo xam ne góoru sénégalais wala góoru africain yi bu ñuy dugg si tubaab bu 90 ans wala 80 ans alal gi la, parce que kooku tubaab jëkkëram milliardaire la woon, dee na. Tubaab bi dañoo yeewu, dañoo yeewu fu mu toll nii. Tandis que góor yàlla yu bëri dañ doon jóge Sénégal ñëw tombeek tubaab boo xam ne xoola jëkkër ji dafa dee, bàyyi ay diamant, bàyyi ay or. Da ngay ñëw fii ak màgget tubaab ba am 90 ans nga koy raay rëb tambitam mu dem ardo yëkkati ay centaine de millions jox la ko. Nga daal di ñëw Sénégal ñu ne eh saa waay yàggul Europe, xoola 6 mois la def ñëw na tabax na kër gi. Mais xoola fii boo fi ñëwee di liggéey liggéey normal mën nga fi toog 5 ans doo tabax néeg, wax ma laa kër. Gars yi xam nañ lu nekk fii de. Waaw, xam nañu lu nekk fii de. Fii dafa yàqu de. Fii léegi pour nga tabax kër fii, subhanallah, gars yi fi doon tabax kër yëpp léegi tabax tuñ kër. Tabax kër léegi doom bu góor la de. Waaw, tubaab bi nu mu la ko doon yombalee amul de. Fii amul nga dajeek tubaab rek Nga ne ko bonjour monsieur, damaa xiif, may lu ma lekk, du la may de. Comme lu am Sénégal foofu, nga ñëw salaamaaleykum, dama xiif, ñu yàqal la boolu ceeb wala boolu añ jox la. Loolu amul fii de. Fii boo duggoon ci train sax di yelawaan naan salaamaaleykum, je veux manger, xoola ay pièces lañ lay jox, ay 1 centime, 2 centimes, parce que tubaab daa bëgg nga liggéey. Ubbi sa micro. Dafa tëju Boucher sànq ba léegi yaa ngi teg sa téléphone, ah da ngay waxtaan. Ok, donc noonu la fa demee nag. Fii da ngay gis nit ku ñuul dugg si bus, gis tubaab naan bonjour, j'ai pas mangé, j'ai pas mangé. Tubaab bi nii lañ lay xoole, nii lañ lay xoole.
Léegi Kali, je pense que xam-xam génn na fi, xam-xam bu baree baree bare, mais man nag xam nga fi may déggee ak gars yi, xaw ma nag xam nañ fi may déggee. Liñ fi wax yëpp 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 dafa mel ni am na lu ko fi jar, am na lu ko jarul. Dafa metti daal, metti na souffrance ba pare. Mettit bi tey Sénégal mën na gën a metti foofu sax, mais tey mettit boo xam ne di nga gis sa yaay ak sa papa ñu lay defal dafa wuteeg mettit boo xam ne doo gis yaay, doo gis papa. Léegi yow ak li nga fi wax yépp, Kali, lan ngay digal jeunes yi nga xam ni tey koo ci jàkkaar lool ne ko bul jël gaal wala bul def lii, dalay rey, boo amee paaka dalay jam, boo amee asib dala koy tuur. Léegi bu la gisee yow lay gën a jéppi ci àdduna. Jeunes yooyu nga xam ne tey lu ñu gis ci àddina dem Europe moo leen ko gënal. Bu ñu yoroon 10 milliards, bu ñu yoroon magasin buy jaay chaque jour 1 million, jaay magasin bi dem Europe moo leen ko gënal. Nit ñaa ngi leen di nax ci seen xaalis, dañuy liggéey 3 millions léegi jox ko nit mu nax leen, jël seen passeport kolo kolo, toog benn 6 mois lekk seen xaalis, ñu jëlaat 3 millions jox ko keneen mu lekk seen xaalis. Bañuñu ci dara, ñoom nee nañ dem rek. Ñooñu lan nga leen di digal?
Ma de Bousse, sama doom bi laa nekkoon di waxal, dafa bëri wax moo xam ne léegi waxatal une minute rek, lan nga doon ñëw, ma baal ma.
Dama ne li nga fi wax yëpp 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 yëpp, man fi may déggee gars yi fi ñuy déggee xaw ma ndax benn la. Li nga fi wax yëpp dafa mel ni dafa metti foofu. Metti bi mu metti nag ñaari mbir la. Mën ngaa toog Sénégal mu metti lool, waaye di nga gis yaay, di nga gis papa, di nga gis say doom. Wala nga dem Europe mu metti lool, doo gis yaay, doo gis papa, doo gis say doom. Léegi lan ngay digal jeunes yi nga xam ni tey boo leen newoon bu leen dem wala bu leen jël gaal wala bu leen def lii, dañ lay tuur asib wala ñu rey la? Bu fekkee yow da ngay dem di ñëw, dañ naan la lu tax kon yow ngay dem di ñëw, wala mën nañ laa jam, yow la ñuy gën a bañ ci àddina, yaa leen ne bu leen dem. Léegi wala ñu jël seen, ñu am magasin bu baax buy génnee chaque jour presque 250 000, mën nañ koo am ñoom par jour. Léegi 250 000 yooyu ñoom buñ gisoon tey dem, dañ ko fay bax pour dem kese. Chaque jour ñu jël seen xaalis jox ko nit mu nax leen ne leen da leen di wutal visa, lekk xaalis bi, suba ñu jox ko keneen mu lekkat seen xaalis, duñ tàyyi. Chaque jour dañ naan dañuy dem. Ñooñu lan nga leen di digal?
Le problème en est que ay France ak yeneen wala Italie wala Espagne, lu mu dëgër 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 dafa tane Sénégal. Le problème en est que fii problème bi mooy boo fi ñëwee pour nga am kayit, mais bu la fi Yàlla suturaaloon nga am kayit ci benn 5 ans li nga fi mën a am, mën nga ko toog 20 ans Sénégal doo ko am. C'est ça aussi le problème. Moo tax ku bëgg a ñëw, man du ma la wax bul ñëw, mais bëgg ñëw nag warul mën a tax ngay jël sa vie di ko risquer, di naan da ngay jël ay gaal. Métti bi fépp la ci àdduna, mais méttitu Afrique daf see raw. Méttitu Afrique daf cee raw. Europe métti na lool, wax dëgg fa Yàlla, fenn neexul, mais moo tane Afrique. Parce que fii la problème boo gisee nit ñi di fi ñëw di toog, parce que fii dañoo xam àq yi ak yelleef yi, fii dañoo xam respect yi, dañoo xam boo feebaree mën nga faju ji, même boo amul xaalis souvent mën nga dimbali ko ñu faju la fii. Waaw, vie bi daal, vie bi waaw. Mais le problème en est que tey jii boo gisee nit di jël 3 millions, 4 millions, man mën nga bëgg jël sa 3 millions, ma ne la 3 millions yooyu toogal Sénégal nga liggéey ko, bu dee am nga loo liggéey. Mais xam nga boo liggéey 3 millions, say mbokk di la gis yaa ngi am 3 millions, 4 millions, nga nekk foofu si Ndakaaru Njaay, koo si gis day jógee dëkk ba di ñëw naan salaamaaleykum Ibrahima, sama doom dafa feebar, ordonnance laa bëggoon. Boo ko si dimbaliwul rek, lan lay wax? Da ngaa soxor, parce que mu ngi jàkkaarloog sa ngandi magasin te xamul yow da nga investir pour am. Ñoom ñoo lay njëkk daaneel. Moo tax nit ñi bëri tey di daw dëkk ba di ñëw fii, parce que boo fi nekkee sac rek lañ fi nekkee. Ah, Fii ñi nekk si diaspora bi yëpp sax rek lañ fi nekkee, tur bee fi nekk, tur bi. Mais gënuñu ñi nekk Sénégal, mais sax la. Nit ku ne da ngay sagu. Parce que am na koo xam ne ñëw na France, bu xamoon France nii la mel, du ma sa teg tànkam France. Mais rus na dellu Sénégal parce que bàyyi na fa ay noon, bàyyi na fa ay nit yoo xamante ni ñu ngi noon naan kii de bu ñëwee du fi andi dara, saretu mbaam sax mënu ko jënd. Léegi loolu moo tax tey la plupart nit ñi ñëw nañ ba pare mënuñoo dellu. Mais dam la wax encore une fois, Europe neexul de comme niñ ko gars yi di yaakaare. Boo nekkee Sénégal ni Europe Eldorado la, déedéet. Xaw ma Amérique de, waaye France de du Eldorado. Boo nekkee Sénégal ni ngay gisee France ci télé yi ñu koy tagg, ñu koy wane nice, déedéet. Vie luxe bi, déedéet. Fii pour nga am xaalis da ngay toj sa xutu xata gi de. Da ngay yeewu 5 heures du matin, première noddu ya day fekk nga jóg, nga sangu, nga julli, ngay dàqanteeg bus bi. Boo yégee bus bi mu wàccee la gaar, ngay dàqanteeg train bi, nga jég si train bi, nga dem sa bërëbu liggéeykaay. Balaa train bi fu mu lay wàccee nga dawaat jël métro. Boo eggee sa bërëbu liggéeykaay, kawote ngay def. Boo liggéeyee ba ngoon, yaa ngi dàqantewaat pour jël bus, jëlaat train, war a jëlaat métro, daw. Boo ñibbee sa kër amatoo vie. Tandis que bu doon Sénégal la, mën nga liggéey tey, bu la neexee nga daw, bu la neexee nga jaar sama kër tante wala kër bàjjan. Fii nag amul yooyu, amul jaar sa kër bàjjan, sa kër tante. Fii temps bi dafa cher. Fii loo liggéeyul duñ la ko fay. Xam nga Sénégal fee mën na xiin sax, nga jékki-jékki woo sa patron salon: "Allo Kumba, demoon naa bay ñëw waaye asamaan si dafa xiin." Mu ne la: "Toogal kay, toogal, asamaan kay dafa xiin, asamaan si neexul, toogal." Mais fii bu doon taw sañoo woo sa patron. Bu doon taw si biir ndox bi ngay jaar, yéeg si train bi dem liggéey. Sinon boo ko defut it, weer bu dee dañ la koy dagg. Fii sa bopp bu doon métti da ngay liggéey, sinon da ngay dem hôpital nga wane bulletin buy wane ne que yow da nga feebaroon, consulté nañ la. Mais Sénégal mën nga jékki-jékki woo sa patron naan: "Waaw, allo Rama, waaw man de dama yeewu sama bopp bi kii waay." Rama ne la: "Waaw, tëddal, garaawul, tëddal, bopp bi métti kay, man mi arrivé na ma barki démb." Mu comprendre la, nga tëdd ay 3 jours doo liggéey, weer bu dee dañ lay fay rek parce que yaa ngi tappale. Mais Rama xamul ne yaa ngi tappale. Mais fii amul tappale, fii amul woo sa patron.
Kali, may ma une minute nga yeggali. Gars yi, man de bu ma nekkoon France wala ma nekk Sénégal bëgg dem France wala ma bëgg papier wala ni, billaahi wallahi tallaahi, li Kali nekk fii, jàng naa ci lu bare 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 bare. Du ma tollu, du ma topp ma riirandoowu visage yu Ketchup bi rek wala Kale fi nekk di wax wala kërëng kërëng. Ñi temps bi may perte nii toog di ko seetaan, sama connexion di dem, dama ci jàng lu bare bare bare. Te billaahi wallahi, Yàlla moo tax may wax, lim fi wax lépp, man bu doon man maay Paris laa nekk wala dara wala ma bëgg a dem, jàng naa ci lu bari. Kon Kali, continuer, bu ñu paree ñu ñëwaat.
Mooy li may wax rek, fii sagu moo fi am, sagu. Ñi nekk France di ma seetaan xam nañ ne li Kali di wax dëgg la. Bu la Yàlla dimbalee nga nekk si dëkk bi, nga am sa këyit, salaire nga fi am, salaire. Boo demee liggéey nga am sa salaire, buñ la ko fay fin du mois, bu dee li ngay fayeeku dafa bëri, mën nga fay ay impôt. Bu dee bëriwul, impôt wàcc na la. Mais da ngay fay kër gi nga dëkk, da ngay fay lekk, da ngay fay naan, da ngay fay transport. Boo xoolee li ngay denc weer du bëri, du bëri, parce que France léegi yàqu na. Mais sutura la. Xam nga problème mooy sénégalais dégg na diw dem na diaspora rek, loolu rek sac la. Ana diw dem na France, ana diw dem na Italie, ana diw dem na Espagne. Ñun Sénégal loolu dañ koy jàppee sac. Mais boo ñëwee fii di nga xam ne France yombul comme boo nekkee Sénégal ni ngay yàqee yaakaare France. Fii da ngay daw, da ngay daw, da ngay daw ba yaakaar ni Yàlla amatul. Fii amul nga tëdd sa kër weer bi dee tubaab bi fay la, déedéet, da nga koy daw. Te ban heure nga koy daw? Du bi tëdd si suba ngay xëy di ko daw. 5 heures capantati nga xam ne nelaw fu muy neexee, nelaw fu muy neexee, foofu ngay jógee. Nga taxaw ci arrêt bi, Yàlla ba mu tombeek jamonoy seddaay, nga taxaw ci arrêt bi di xaar bus, bus bi ñëw nga yëg, mu wàccee la gaar ba, nga toog di xaar train, train ba ñëw nga yëg, nga dem ca bërëbu liggéeykaay. Jamonoy seddaay sa loxo yi day congelé ba buñ la bëggoon fay ay milliards da ngay ne jaru ko, da ngay tëdd nelaw. Donc encore une fois, man du ma ne kenn bul ñëw, mais bu dee am na loo xam ne boo ko jàppee ci Sénégal mën nga si réussir sa vie, toogal sa Sénégal googu.
Parce que encore une fois, am na ñoo xam ne ñëwuñu France, Sénégal googu lañ toog, tabax nañu immeuble, tandis que am na ñoo xam ne def nañu 20 ans France, amaguñu néegu baraak. Mbir mi tamit wërsëg daf si bokk. Bul yaakaar ni rek ñëw nga France rek sa bamba maase na. Mën nga ñëw Fekk doo fi am salaamaaleykum.
Mais Kali.
Mën nga nekk Sénégal gee, Yàlla sunu borom di la suturaal, ngay am loo xëy di lekk, di ndekki, di tabax, di takk jabar, takk jabar.
Mais Kali, bu dee da ngaa nekk Sénégal, gis genre Ketchup yi, Abba No Stress, Pape Cheikh Diallo, Kali, yow mii damay ñëw sa part, ñun ñu ne fi biir Champs-Élysées di ralenti, dugg ci Zara yi, dugg ci Sephora yi, dugg ci Louis Vuitton yi, di dem Tour Eiffel, di dem fépp ñu dugg fa Paris di wone foofu leeraay beeg rafetaay bi, lampe Paris, Champs-Élysées, rue Champs-Élysées bi. Yow it chaque jour nga téye sa life bi, pare ngi nii, fii moom jàmm kese fii kenn xam nga. Mais yooyu noonu nga foog ñun tamit amuñ ci part de responsabilité.
Xam nga, nit ku ne da ngay sagal sa bopp. Xam nga, boo duggee Louis Vuitton te jëndoo fa yëre Louis Vuitton, yaa ngi bëgg a xuuxal say noon rek ak tiital sa pauvreté. C'est juste ça. Parce que munoo ñëw France fii nag, nga gis ku nekk Sénégal doon noonook yow, di la gis rek ngay nga tëdd, da nga koy xuuxal, da ngay defanteeg moom. Loolu nag ku ko tax a gis, nga gis Abba dugg Sephora. Est-ce que bu duggee Sephora day jënd parfum 200 000? Duñ ko def, dañuy dugg rek cuusu génnaat. Sephora lu fa am? Parfum kilifa diine yi ñoo fa nekk. Parfum buy jar 30,000, 50,000, 100,000. C'est juste rek da ngay dugg rek xuuxal rek sa pauvreté, daal di cuusu. Sa noon bi toog fale ne waay sama waa ji tekki na, fekk nga koy xuuxalaale moom it. C'est juste ça, ay nappante la. Mais loolu boo si sukkandikoo nga tax naan da ngay rey sa bopp pour ñëw Europe, loolu yow la, sa problème la. Nit ki xoola, boo xeebul sa noos, kenn dàqu la noos. Di nga gis nit toog Paris di ralentir, di dugg Sephora, fekk yow yaa ngi fële di jaay ciment, nga ëpp kooku xaalis fop, nga ëpp kooku xaalis fop. Munoo nekk Paris tamit, wax dëgg fa Yàlla, di yërëm tulu, di wane nag ay yëre xotte ngay sol. Bu boobaa sa noon bi day reetaan, day bég, day ne kii tekkiwul nangam taan. Da ngay sagal sa bopp, fii sag la. Doomu aadama nag, boo sagalul sa bopp, Yàlla du la sagal. Yaay sagal sa bopp, yaay wane nag yaa ngi xappi, yaa ngi dund ajana. C'est juste ça. Mais nit loolu waru si basé, waru sukkandiku. Man ñeew ma benn nit. Doomu aadama bul ñee kenn, bul xool kii tisatam bu weex, bul xool kii dugg na Sephora, bul xool waaw bu duggee Louis Vuitton. Louis Vuitton, xam nga yére lu mu fay jar? Yére 2 million, 3 million. Kan nga gis mu dugg Louis Vuitton? Gars yi parfois dañuy jënd tisatu 500, dem ñaan fay carton Louis Vuitton, roof ko ci biir, daal di def vidéo te carton Louis Vuitton bi. Nga yaakaar ni dafa jënd Louis Vuitton yére, fekk jënd fa salaamaaleykum. Louis Vuitton boo dugg, nga dugg rek ne way papier yi souvent dañ la koy may. Excuse-moi, amoo foofu carton nga may ma, dala koy may. Nga téye sa carton, xoola, fekk jënd nga sa benn silettement ci sénégalais yi 2500. Nga téye rek naan filmer ma, filmer ma. Nga gis affaire bi, xoola vidéo bi, nga gis Louis Vuitton, Louis Vuitton, fekk Louis Vuitton ministre yi fay dugg ak directeur yi. Louis Vuitton benn tiset, tiset rek, tiset Louis Vuitton boo ko fa jëndee, yaa ngi ko jëndee 100,000 ak lu teg. Louis Vuitton. Cravate, cravate boo ko jëndee Louis Vuitton ay millions la. Costume boo ko laalee Louis Vuitton ay millions la. Gars yi bëri dañuy dugg Louis Vuitton, seen xel la ñuy dalal rek, ñu nay nante lan. Gars yi bëri bu ñu duggee Sephora, da ngay gis dañuy cuusu rek, xeeñ lu neex, parce que Sephora boo fa ñëwee, parfum kilifa diine ak ministre yi fa lañ nekk. Am na yoo xam ne nag dina jar ay 2000, 3000, mais yooyu comme yi ñuy jaay Sénégal 300 francs, 400. Mais boo bëggee bu neex bi, da nga koy jënd ay 500 euros, ay 600 euros, loolu muy ay 300 000. Waaye yow di nga gis benn Sénégalais ñëw fi di jënd ay parfum 300 000, day nappe rek. Affaire bi nappante la rek, nappante la de. Louis Vuitton, Sephora ak feneen ak feneen a fi yem. Fii gars yi xola réseaux sociaux yi, bul si sukkandiku. Man du ma sukkandiku si réseaux sociaux di ñee nit. Parfois nga gis nit dem Dubaï di défilé di tourner gauche ak Amérique ak duma la ñee. Sama yoon ci sa Amérique, sama yoon ci sa Dubaï. Man xam nga nit kan laay ñee tey? Koo xamante ni bu toogee si TikTok am bu ne allahu akbar, nga gis baat bi neex, nga xam ne kii jege na Yàlla. Waaye nit toog fii sol costume am wala wane ne kër bii la dëkk.
Kali, Kali, ànduma ci lool de, ànduma ci lool de. Nit mën naa toog fii ne allahu akbar, baat ba neex lool, fekk ki def yaramu neen toog fii di saagay ndey ko gën.
Waaw, dégg naa li nga wax.
Waaw, dégg naa li nga wax.
Mais dam la ne man ñaan
Maanaam ñeewaate moom.
Non, xaaral tuuti rek.
Bu dee ci wa Bu ma paree nga ñeewaate moom ñaari mbir la.
Waaw, bàyyi ma tëj sama.
Bu dee ci wàllum wax, kuy wax booy ñee nit, ñeel ku dul wax lu bon, ñeel ku dul dugg ci lu bon, ñeewul ku dul jëf lu bon. Ci gis-gis ñi lay seetaan xam ni kii deful lu bon. Bu dee ci wàllum wax. Bu dee ci wàllum am-am, ñeewal ki nga xam ne mi ngi liggéey te lu mu liggéey investir ko. Yaa ngi koy gis mi ngi tabax ay kër, yaa ngi koy gis mi ngi toppatoo njabootam, yaa ngi koy gis mi ngi lijjanti fameem. Kooku jar naa ñee. Waaye ñeewaate du ci jóg nga rek wax nga alxuraan dañ laa war a ñee. Ndax nit moom chaque jour nga gis, man gis naa, du ma wax tiktokeur yoo xam ni mën na ne fii di sa day lu bon lu ne da koy def, waaye bu mu gën a jàng alxuraan ci àddina.
Léegi bu tëjal sa micro, day écho après may gal ñu génn yoon boobu. Man encore une fois, règle boo gis day am exception. Man dam la ne boo gisee may ñee, damay ñee ku ma gën a jege Yàlla, mais du ma ñee koo xamante ni ay immeuble la yor wala ay costume wala ay oto, parce que loolu du dara, affaire dunya bi la. Mais boo déggee ma ne la ku may ñee mooy borom baatu neex naan allahu akbar, ku jàng, kooku laa ñee. Mais Ahmed Cissé kay ku ko gën a jàng amut. Mais est-ce que man damaa ñee kooku? Kooku ñeewu ma ko. Kon xam nga ni ba may wax xam naa ñi tax may wax. Xam nga Ahmed Cissé daf lay toog ne allah baay, kooku xam nga ni ñeewu ma ko. Adamo.
Kali Kali, baal Ahmed Cissé sa waay la.
Tëjal micro bi ba ma day écho.
Non, Ahmed Cissé sa waay, Ahmed Cissé yéen ñaar kenn du dugg seen diggante.
Déedéet, xaar, man ba ma lay jox, dama lay jox exemple. Tëjal micro bi, day écho moo tax. Man bi may wax, boo déggee ma ne la dafa am ñu ma ñee, man xam naa ñan laa ñee. Adamo ku ko xool xam ne ne jàng na alxuraan. Boo ko yeewoon 4 heures du matin ne ko saar bi fu mu commencé fee la jeexal, xam na ko. Mais xam nga kooku ñeew ma ko, kon ñooñu taxul may wax. Adamo boo ko ne woon yëkkati léegi salaatul fatiha bi, dala koy daanalal, wax la ko baat bu neex, mais xam nga kooku ñeew ma ko, du ñooñu. Kon man bu may wax dafa laaj déggin. Ahmed Cissé ku ko laajoon ci alxuraan fu gën a sori mu ne la taral, boo ko yeewoon 5 heures du matin, kooku ñeew ma ko, ñooñu taxuñu may wax. Boo gisee ma ne la ñu ma ñee mooy nitu Yàlla yi. Mooy di nga gis benn isbu boo xamante ni mu ngi ci TikTok bi, bu jàngee benn xasida nga xam ne kii xasida bi macha Allah nit ku amee leer la. Parfois nga gis xale bu am 17 ans toog ci TikTok bi di tari alxuraan, nga xam ne kii dañ ko sol alxuraan bi, dafa amee leer. Man ñooñu laa ñee. Mais ba may wax kay xam nga ni du kañe yi nekk ci TikTok bi jàng ba pare mel ni ay béy, ñooñu laa ñee. Non, jamais. Ñi may ñee xam nanu mooy nit yoo xamante ni ay nitu Yàlla lanu, ay wàlliw kaamil lanu. Ñooñu laa la wax laa ñee. Ñeewuma ku am immeuble, ñeewuma ku nekk directeur, ñeewuma ku nekk président, ñeewuma ku nekk ministre, ñeewuma borom daraja. Kenn laa ñee ci kaw suuf mooy ki nga xamante ni nitu Yàlla la, ku jege Yàlla la, koo xamante ni bu tuddee baatu Yàlla sunu borom bi nga kontaan, nga daanu leer. Man ñooñu lay waxal. Mais du kañe yi, mais l'apparence souvent est trompeuse, xaw ma la nag lan, du dof yi. Non, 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 wax ma ñooñu. Dafa tëju, boo bëggee dolli leneen nga ñëw.
Mais Kali.